Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.
Salaamaaleykum mbokk internet ñuy topp ci Jàmm ji info saa su nekk rek, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax. Nee naa leen à chaque fois mbégteeg bànneex lay am dëgtal leen ci émission Adja rek saa su nekk rek ni ma koy defee seeti ndaanaan, waaye tey ndaanaan moomu seet si mu di Atou, moom mi nga xamante ni moom mooy doomu Biscuiterie. Te ku ne Biscuiterie nag da ngay wax ñaari tali, wax benn tali, wax li nga xamante ni moom moo di Grand Dakar. Kon donc xale bu am mbooloo laa toogal. Atou, maa ngi lay nuyu.
Waaye Adja, ñu ngi lay fay soxna si. Ça va, yaa ngi jàmm?
Sant bàyyi la nga nuyu ñi ñuy seetaan ci Jàmm ji info ak Adja Vec.
Waaye ñu ngi nuyu ñëpp, ah, di ziar ñëpp. Jaajëf, di baal ñëpp, ah. Di baal ñëpp tam aussi.
D'accord.
Waaw, jaajëf.
D'accord. Atou rappeur la wala mbalaxmaan, taasukat, lan la ci?
Non, bon, Atou artiste la, je peux dire rappeur la, mais on fait tout actuellement. Musique bi fu mu toll actuellement moom, je pense que fépp lay laal quoi. En plus comme musique amul frontière moom. Te réew mu ne am na culture am. Kon yoon la ñuy wane suñu culture tam, su fu ñu bokk ñun, fu ñu cosaanoo quoi, tu vois. Moo tax ñun fépp lay laal quoi, multifacette quoi, tu vois. Voilà.
D'accord. Xakkoor, xam nga gars yi nag dañ daan def rap bi nga xamante ni da nga ñàkkatoo xepp soo ngan di tubéy. Est-ce que Atou moom ci ñooñu la bokk?
Waaw, voilà, non, xam nga bépp rappeur tey booy débuté di nga jaar si loolu peut-être. Bu dee Waaw, bu dee xaw nga fekkee un peu génération bu njëkk bi.
Tànki pënd.
Xam nga da ngay booy roy si ñoom moom peut-être mënul ñàkk quoi, te loo gis tam am na tolluwaay quoi, tu vois. Mënul ñàkk tam te loolu si la bokk. Mais après xam nga mode day changé te ku ni musique da nga naan mode, tu vois. C'est ça quoi.
Est-ce que mën nañoo xam Atou lan moo ko dugal ci rap?
Bon, man moom je me dis que parce que man dama bokk si famille boo xam ne maanaam faa nga jàng quoi. Faa nga jàng parce que parents yi dañoo gëm jàng bi trop, tu vois. Mais man la ma dugal si musique sax d'ailleurs mënu ma la ne par exemple lii la amour la quoi. Non, day ne si yow quoi, lii nelaw la rek, tu vois. Gis nga damay bàyyi ba am na benn moment boo xam ne bàyyi naa musique bi nekk si leneen, mais finalement damay ñëwaat, tu vois, parce que doo xam lan la, dafay bokk, day bokk si yow quoi. Loolu la man dafa bokk si man quoi, man je peux dire que loolu la rek quoi.
D'accord. Est-ce que mën nañoo xam ndax dangay maanaam dangay toog di gis maanaam star yi comme sa mbokk yi ni ñuy dawee ci télé bi rek nga ne noo ñii fan naa leen, dama ciy dugg, c'est parce que dama leen fan, wala dañ ci dugg pour alal, parce que gars yi nag dañ bëgg loolu?
Waaw, bon, mais xam nga tam musique man moom damay chaque fois gars yi gis samay album si le marché, mais man chaque fois may produire sama bopp man moom. Waaw, mosuma xaar producteur. Chaque fois man sama famille ñoo siy jàpp, tu vois, sama mère quoi, tu vois. Ma def samay album ñaari ba single bi aussi. Voilà. Mais la ma dugal si musique moom, boo xoolee carrément dama da ngay nekk booy gis say nijaay, say mag jamono yi fecc ay Michael Jackson fii, xam nga, ay rap fii dem fii dara yooyu da nga siy màgg quoi, tu vois. En plus ak Pikine bu ñu nekkoon, xam nga def naa Thiès. Waaw, jàngee naa fa, ñëw naa Pikine en même temps. Da ngay ay gis ay Pinal Gang fii, xam nga, Tigrim bi, yeneen groupe yi, xam nga, ay Ray Pënd, xam nga, détails yooyu quoi. Après day dem ba xam ne finalement mooy loolu. Après dafa am benn concurrence ay MC Zale, MC Atou, Mouxa MC, voilà, xam nga day dem ba finalement day nekk benn affaire boo xam ne doon nekk affaire de quartier quoi. Mais finalement day bokk si yow. Mooy loolu quoi.
Te quartier bu ci nekk da ngay bëgg nag sa artiste ñëpp ñoom moom.
Noonu la demee woon. Xam nga ghetto bi dafa xaw a dañoo gëm aar quoi. Ghetto bi ñu ko gëmee dafa doy waar quoi. Waaw, mooy loolu quoi.
Muy lu am solo. Est-ce que mën nañoo xam ndax da nga nekk ci rap bi rek wala dafa am beneen métier boo xam ne mu ngi ko booleel?
Waaw, bon, maa ngi samay business bopp, tu vois, parce que tam mun ñu bàyyi si musique parce que tam yaa ngi dégg sànq maa la man maay produire sama bopp. Te pour nga produire sa bopp daa am fooy tibbee pour mën a def si musique bi, parce que d'ailleurs tey musique fayaguñu lu ñu war a fay, parce que ñu ngi siy def li ñu war a def, mais tam ñu ngi sant Yàlla quoi, sant Yàlla quoi.
D'accord. Atou, nga def li nga xam ne moom moo di ñaari album, yaakaar naa ne ci suñu waxtaanu sànq loolu moo nekk xibaar bu ma jot ci yow. Ñaari album yooyu tey, est-ce que mën nañoo xam kan moo ko produire, yow la wala dafa am ñoo xam ne dañu nekk sa ginnaaw di la jàppale ci wàll wi?
Waaw, mooy sama maman, sama yaay bu ma jur, moom laay remercier tout le temps, ak samay sœur, tu vois, ak sama grand frère. Macha Allah, tu vois, moom ñoom ñoo siy jàpp. Man mais album yëpp maa produit sama bopp, noonu la demee quoi. Premier album bi, deuxième bi, single bi. En plus def nañu ay concert tam, def nañ 14 concerts environ mag gang bi United Brothers, di nuyu ñëpp, ah, mun parce que tam mënoo lim ñëpp. Di ay Alsane, Moussa, Samba, tu vois, Cheikh Diallo ak extra Sadio.
Moussa, voilà, ñun ñëpp ah.
D'accord, album bu ci nekk ñaata titre la defoon?
Bu dee def na 12 titres, bu njëkk bi mooy Nesta Vient C'était en 2010.
Ban année nga ko génne woon boobu? D'accord, ñoom ñaar ban njëkk a génn?
2010 boobu njëkk a génn.
Moo njëkk a génn.
Après 2013 man di The Mirror bi.
Ok, d'accord. Album yooyu tey fan la la yóbbu?
Voilà, bu album fu ma yóbbu mooy tey am na fu ma yóbbu parce que sax mu ngi permettre ñu am ay relations yu baax, mu ñuy permettre tey ñu mën a dégager doon la voix des sans voix, mën a exprimer, mën a jàllale ñu bëgg a jàllale lépp, jàllale message yi, tu vois, mën a kaasal ñoo xam ne bu tey mënuñu kaas, mën a wane suñu bopp, mën a wane tam luy nelaw si ñun, comme tey musique dafa bokk si ñun quoi, tu vois. Dafa ñu def ko parce que dafa bokk si ñun quoi.
D'accord, albumu 2010 bi, fàttali ma titrage yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon son bu ci nekk, lan moo nekkoon titre am?
Waaw, parce que am na Wane Flow ak son moo defal ASC bi, équipe bi ñaay tali. Am na La Femme, am na Mon Cœur, am na Wéet Naa, am na kii kan la MC Atou la, am na Boy bu ndaw duma ko ndaw, et cetera et cetera, bëri na quoi.
D'accord, léegi dama bëgg nga Bi nga xam ne moom moo di La Femme, ndax am naa yaakaar ne nag jigéenu sénégalais ñoom dañuy bëgg à chaque fois man fu ma dégg La Femme moom xam nga ne moo laal feneen.
Am na hip hop centre aussi.
Léegi yow acapella ma ci La Femme bi.
Ok, dama ne ku si takk nasaraan mbëllee ko wala fat bin bin yeeg becco yi cuuraay gonga beeg nembale gi, femme nuit, femme noire, femme africaine, ku si takk nasaraan xaktaay ko ha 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 ha, femme nuit, femme noire, femme africaine, voilà. Waaw, boobu noonu danañ dooleel.
Lan moo tax nga choisir texte boobu?
Waaw, parce que bon, sama boobu album bi war naa sama mère, war naa sama yaay, mes parents, wayaat si jigéen, parce que tam mënoon gis mère bi lu mu sonn si man, en plus maay caatam, voilà.
Lu am solo da ci day am importance à chaque fois ñuy rendre tamit hommage ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu yaay boy yi. Ñu leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen ndokkeel à chaque fois, ndax ñoom xam dañuy wax ne rek 8 mars bi moom mooy feetu jigéen ñi. Mais ñun dañ jàpp que ni à chaque fois, chaque jour, ñun ñu ngi feetu.
Tu as raison.
D'accord, léegi li nga xam ne moom mooy tamit mbëggeel. Yéen da ngeen ko bëgg. Da ngeen koy dund à chaque fois. Néew na nga gis artiste bu wéy ba pare te doo gis mbëggeel, mais la moo tax ngeen à chaque fois seen album il faut mu am mbëggeel?
Waaw, bon, peut-être xam nga dafa bokk si loo xam ne jeunesse bi dañ koy dund. Te booy dañoo bëgg mbëggeel. Boo xoolee artistes yëpp presque yooyu mbëggeel, xam naa ne mbëggeel moom su ma noon porte plainte, porte na plainte. Voilà, man moom peut-être def naa ay son mbëggeel yu xaw a bari sax, moo tax peut-être am na si benn mbokk journaliste boo xam ne sama bindal ato rapport non engagé, ay woy mbëggeel lay woye. Ma mer, mais au début ak finalement dama xam ni itam peut-être ni ko ne après mooy loolu fête la quoi. Parce que tam boo dee ba gars yi bind si yow rek, sant Yàlla quoi, tu vois. Mais booy loolu daal, mbëggeel moo dafa bokk si ñun quoi. Faa ñu siy wax.
D'accord, muy lu am solo. Wax nga ko sànq, tëgg nga li nga xamante ni moom moo di ay concert mu fees dell, mais est-ce que à part concert yooyu dem nga ci boîte de nuit tëgg?
Oui, damay remercier père Assane Mboup. Moom dama koy remercier parce que tam maag doomam taawam bi Ndiak def nañ benn son sama premier album bi. Muy son dem, comme booy doon jël gaal gi dem, c'était en 2010 ñu def son boobu. Woon na am clip, mais finalement après xam nga yenn détails yu bari après. Parce que clip bi dafa xawoon bari, ñu wax ñu wàññi woon, gënoon basé aussi concert yi quoi, tu vois. Moom tey sama papa la, mais yem ma rek si yemale ma maanaam si bokk ak doom benn featuring yem foofu, non. Bon, tout le temps bi def concert, fu mu munti jouer damay ñëw, mu jox ma première partie, ma jouer ñibbi. Xam nga mu nekk benn affaire boo xam ne vraiment aw ma fayam. Waaw, aw ma fayam, ah vraiment. Parce que tam mais ba pare jël ménager am jox ma, mu noon ménager moment boobu, mu nekkoon kilifa, sama kilifa bu baax. Tey bu nit sonné si yow da nga koy wax, moom dafa sonné si man, ah. Solo fierté la ma wax quoi. Parce que sonn bi du question nit mel na la xaalis rek, xaalis du teraanga, dafa rëy. Parce que tey nga ñëw mu dajale public am, salle bi fees dell.
Jàppale la ci.
Mu ne damay jox sama doom MC Atou mu ibbi. Dafa neex te pourtant doom mu def musique comme man, bu ko neexoon jox doom, mais man lay bàyyi mu ibbi. Loolu mënu ma ko fàtte ah.
D'accord, loolu mu nekk tamit lu am solo, mais à part loolu yaa ngi doon tëgg ci boîte yi boo xamante ne àndoog ci Assane Mboup wala Looy waajal la?
Si. Si, def naa, si, bien sûr, def nañ Thiès, def naa San Salsa de Thiaroye bu Pikine bi. San Salsa def naa fa concert parce que jeune talent yi daaw ñu ko faral di ko jël, mais man bokk naa si jeune talent yi ko njëkk a jël San Salsa de Thiaroye. Waaw, def naa Maison des femmes aussi bu Pikine, def naa école Asrar bu Ñaay Tali, def naa Cerf-Volant bu Ñaay bu bopp.
Kon mën nañoo jàpp que ni yow pëndal nga fépp ah.
Waaw, def naa esplanade bu Judo bi, def naa esplanade bi jàkkoo sama kër. Voilà, bëy na quoi.
D'accord, à chaque fois dañu koy wax artiste dafay faral di génn, maanaam di tëgg, ni ñuy wax ne artiste biir kër dafa am, Artiste su biir nekk am, artiste su mbedd am. Te yaakaar naa ne bokk nga ci artiste yi nga xamante ni ñoo ngi innové, comme ni nga ne rek, dem nga tëgg ci ay boîte, en plus def nga tamit li nga xam ne moo di ay concert. Léegi fi may ñëw ak yow rek mooy sa dernier single bi nga xamante ni génnee nga ko, maanaam bi jamono ji nga xamante ni Sénégal tàngoon na jër. Ñu gis ne ay ndaw ñàkk ci seen ay bakkan, ñu gis que ni am na ci yenn place yoo xam ne sax dañ ko doon toj, di yàq ay marchandises yoo xam ne ñoom ñoo nekk foofu. Yow nga génn ne doo xeex yow ci mbedd dem di sànni, mais da ngay toog joytu ko sa biir xol, génnee single, rawatina defaat clip ànd ci nag ak xale bu jigéen. Est-ce que mën nañoo xam lan moo tax nga génnee single boobu?
Voilà, son bi am na original bi man dong la, tu vois. Mais son bi dama ko def ba pare, ba mu ñëwee toogaat, xam sa fa idée yi day ñëw artiste. Ça va, idée ba mu ñëwee ma ni ma ak Sénégal nu mu toll nii, nice na ma def son bi man kese, def clip bi mun na nekk. Bon, parce que yàgg naa ko def. Mais pourquoi pas cette fois-ci ma invité ku jigéen, invité ku góor, mu nekk suñu kilifa si son bi. Comme kër ni muy doxee, kër day am papa, am yaay, am doom, am rak, kon am taaw, am rak, tu vois. Kon tam réew mi tam noonu lay doxee, day am kilifa si kaw, am ay ministre, am ay kër kilifa diine yi. Te am na si ñoo xam ne tey bu ñu waxee rek, tey am na ñuy waxee rek, wax ku ne àndu sax njaboot rek, réew mi mën na sedd quoi. Idée bi noonu la ñëwee quoi. Parce que boo xoolee noonu la ñu tourné clip bi, tu vois. Ma war a après ma jël original bi teg ko fële, daay woo frère Salam Diallo bi, moom tam ma koy remercier, sama grand la, moom ma Salam bokk ndey ak baay. Ba ma ko wooyee mu bàyyi lépp ñëw. Kiwin daala moom tam sama jigéen la, mi ngi dëkk Yaraax, ma woo ko moom tam mu ñëw, ma expliqué leen son bi vite fait, ñu liggéey quoi. Liggéey ko, def clip bi. Voilà, noonu la ñëwee, noonu la idée bi ñëwee quoi.
D'accord, en tant que jeune, jamono jooju noo ko dundee woon?
Waaw, xam nga tey bu ne képp kuy Sénégalais rek war nga nekk, moo xam ngay Sénégalais war nga xam, moo xam nga doon benn nationalité peut-être. Soo xoolee tey fu mu tolloon du la neex, parce que tey jàmm dafa neex, parce que tey jàmm sa lépp xaj, bu jàmm amul moom vraiment kenn sa xel du dal, doo mun dem fenn. Voilà, kon tey day ñaan chaque fois la jàmm am. Mais boo gisee ma ne man du ma xeex, du ma wàcc tali bi. C'est-à-dire que du ma blâmer la booy def, peut-être ñoom am nañ si concept, am nañ pour ñoom ñoo xam pourquoi ñu def ko quoi, tu vois. Mais man fu may waxee mooy tey kilifa bu ne boo antoo sa doom, waxtaan ak moom si njëkk, war ni ko carte la ñuy xeexee rek, war nañ mën a xeexee noonu, parce que tey ay dem si bopp borom noonu la ko war a fa waxee. Tey da ngay génn, peut-être leneen dal la si, war nga gis boo ko xam ne moom doxul, génnul sànni, da doon romb leneen fekk ko si. Voilà, te bu ñu seen tey benn bakkan du rot, ndax bakkan dafa fort. Xam nga loolu la quoi. Ma doxoon ñu joxe, ñu ñaan gars yi def lépp daal si jàmm quoi, tu vois.
En tant que jeune tey, ban message ngay lancé, rawatina porteur de voix, ban message ngay lancé ndawi réew mi?
Voilà, mooy bañ a toog di xaar, parce que tam xaar rek mooy problème. Man samay son yu bari si loolu lay wax. Ah. Boo xoolee jotaay bi loolu lay wax, mooy the mural bi. Waaw, fi ñu toll nii loolu lay wax, mooy fi ñu toll nii day mel ne comme boo ko jëlee c'était en 2012, mais day mel ne comme événement yi passé la, day mel ne soo koy xool day mel ni son yu bees la. Jotaay boo ko tegee day mel ni son yu bees la, son yi mën nañ ñëwaat quoi, tu vois. Kon tey su ma loolu rek quoi, bañ a toog di xaar, gëm sa bopp, xam nga, moo xam ngay taaw, moo xam ngay caat, nekk ak ba yaay du ko neex na yéex di nga toll bu ma boo xam ne doo gis kenn ku la jàppale, boo ko teelul fighting tey doo ko mën a fighting suba, tu vois.
Muy la am solo.
Waaw, mooy naan doon xale danse, boo màggee doo danse, da ngay doon xale nangoo bàyyi, bul fecc quoi, bul fecc booy si ngay xale. Xale da ngay nangoo takk sa biir liggéey, xam nga, nangoo ñefe, boo màggee nag boo yoree, boo neexee feccal, lëmbalal, demal fu la neex, c'est ça le problème quoi.
D'accord, soxla nga producteur?
Waaw, bon, su ma ko amee jëlan.
D'accord, am nga ñoo xam ne ñëw nañ wax ak yow pour wàllu produire wala amagul?
Waaw, waaw, am na si ñoo xam ne peut-être waaw, mos naa am ñu mos a waxal daal. Mais finalement après mujjul antu, parce que mooy loolu daal. Xam nga du lépp lañ mën a wax quoi, tu vois.
D'accord, lan mooy projet yi?
Waaw, projet yi mooy def single bi, bu ñu paree songaat yeneen projet, bu muy def ay concert, tu vois. Yooyu la quoi. Si
Ba tey yaa ngi bind texte di bàyyi.
Chaque jour dañuy bind.
D'accord.
Chaque jour dañuy liggéey quoi.
Kon producteurs yi, gaaw leen ngeen ñëw produire ki nga xam ne moom moo di Atou, macha Allah, vraiment xale bu am talent, ndax nee naa la rek voix bi mi ngi fi, waaye tamit mën na la muy def, ndax nee naa la nag booy produire da ngay produire koo xamante ne am na ay texte. Ngir Yàlla, producteurs yi di leen produire ñi am texte. Xool leen Atou, macha Allah, mën na li muy def, en plus am na ay texte. Balaa ngeen ko doon xam, Atou, jox ñu sa numéro téléphone ba nga xam ne képp koo xam ne bëgg na la produire tey, fi muy jaar pour ñëw produire la.
Waaw.
Facebook, Instagram, numéro téléphone.
Voilà, Revolution mi ngi fii, seen YouTube baa ngi fii, bu ñu duggee am information yi, am biographie bi, tout ça. Numéro yi am na 77 316 31 77. Am na 651 56 39 77 la ba tey, 651 56 39.
Voilà, mooy coordonnées yi quoi.
D'accord, am nga manager?
Si, Alga mooy sama manager.
Bandi boobu Alga, maa ngi lay nuyu au passage. Léegi nag ñu bàyyi la nga tàggu ñi nga xam ne ñoom ñoo di fans yi, waaye tamit gërëm équipe bi nga xam ne moom nga àndal tey fii, ndax nee naa leen nag Atou ay oto oto la fi wàccee duy suñu bureau ba mu fees dell ak ay fans. Tàggul ñi lay seetaan.
Waaw, bon, ñu ngi di remercier gars yi, ah, di remercier waa United Brothers tam. Su ma nee United Brothers mooy gang bi, staff bi, parce que tam ànd naa ak ñoom fu ne. Thiès fu ne dem nañ fu ne, maanaam jarul lim quoi. Ay ñoom Moussa Rima, xam nga ñoom ñëpp. Moom mooy jigéen si groupe bi, kenn la, Rima moom vraiment.
Ñu koy sargal.
Dañuy bëgg chaque fois fi dem di ko yóbbaale, mais fa temps yi dafa xaw a jàpp moo tax.
Dëgg la.
Voilà, di remercier Alsane parce que ñoo ànd, muy Alex. Voilà.
Ak fans yi.
Waaw, ak fans yi yëpp, mais nag di remercier United Brothers. United Brothers moom saa yi su ma leen fàttee dañu may rey, mooy staff yi, gars yi, ñoom Sadio Fati. Waaw, yi ngay gis ci presse bi yëpp moom la lépp, Sadio, waaw. Di remercier Alga ba nga xamee yàggul, mais vraiment gis naa fu ma féete quoi. C'est ça, voilà.
D'accord, jërëjëf Atou, maa ngi lay sant di la gërëm, vraiment di la encourager, di la ñaanal Yàlla suñu borom rek, di la wax bon vent, di la wax ko ni aussi tamit art bi kenn moomu ko. Nee naa leen à chaque fois rek ki nga xam ne moom mooy liggéey, kooko ko moomal boppam. Boo liggéeyee yow yaay fay sa bopp par weer, te yaakaar naa ne tey boo liggéey di nga fay ko, parce que talent baa ngi fi, macha Allah. Ñu lay wax bon vent, di la ñaanal Yàlla suñu borom teg la sa loxo, teg la loxo rek ba fi nga bëgg a yóbbu art bi mu Bu ko defee ñu ñëw di couvrir Grand Théâtre yi.
Amiin, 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 amiin. Ñu bokk lépp.
Jërë ngeen jëf internet ñu doon seetaan, jaajëfal Cheikh Omar Dramé ci cadrage bi, montage bi, di la jaajëfal. Rendez-vous à très bientôt ci beneen daanaan bi may dalal. Merci beaucoup.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.